Champion Boy Niang Guédiawaye, nuyu naa la si
Waaw, maa ngi lay fay, di la ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni tey dañoo gunge suñu naataangoo Gàkko muy def signature, ñu ànd ak moom, accompagner ko, di ko ñaanal le 11 Yàlla may ko ndam. Le 11 lay bëre, may bëre le 12. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam, may ma ndam, may képp koo xamante ne yaa ngi jóge Géejawaay ndam, may suñ tête de file Balla Gaye 2, may ko ndam lu kawe njortam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais Boy Niang, nga jëm ci bis boo xam ne yaakaar naa Sénégal moom la ñuy xaar, sa diggante ki nga xamante ne mooy Weuz Diambar.
Waaw.
Boy Niang, fan la toll ci wàccaay?
Waa non, man moom wax dëgg Yàlla, combat bu nekkoon suba, billaay wallaay wa taala, Weuz Diambar su ñëwee ma defaral ko bu soob ci kàttanu Yàlla.
Boy Niang, est-ce que xam nga ki ngay dajal?
Non, xam naa ki may dajal bu baax. Moom moo ma xamul, mais man xam naa ko, ndax man soo ma xamee, ñi ko daan ñëpp su ma maa leen mën.
La mën nañoo xaar seen ñaar, yéen ñaar, combat bu mel ni sa diggante ak Boy Jalaw?
Sama digganteeg doomu Jalaw?
Doomu Jalaw.
Non, moom du ko fa xaar, day weddi. Moom du fa xaar loolu de.
Weuz Diambar du ko fa xaar.
Wër Jàmbaar du xaar, du der.
Mais sax xam ngeen waa Yaraax dañoo bëgg combat bi.
Non, waa Yaraax ñoo buñ bëggee combat bi, man maa leen ko gën a bëgg, parce que combat bi man dama yàgg si làmb, sonn si làmb. Ku bëre 27 combats, 6 défaites, benn match nul, 20 victoire, kooku dafa war a lekk si làmb, te làmb amaguma si dara. Weuz Diambar na ma may rek, xam ne maa gën a mettale fu ma taxaw fuuf, te bu làmb jaa si kàttanu Yàlla na taxaw xaar li mu bëgg lépp, dinaa ko ñëw defal ko ko.
Nee na gaynde gu gaañu nga laal.
Non, gaynde gu gaañu, gaynde gu gaañu, su fekkee gaynde gu lekkul xiif nag, lekkuma dara. Ñi di yor samay 4x4 di ko dawal, samay oto ma war a ci dawal ci oto yi, war a dawal ci 4x4 yi. Làmb moo waxul dëgg, mais ñii mbër yi di bëri nii, barke Seydina Muhammad, gënuñu ma capable, gënuñu ma nekk mbër. Mais incha Allah rabbi, le 12, billahi wallahi wa taala, mën a Weuz Diambar suñu bëree mooy dàq grand combat bi.
Ngay confirmer sa bopp.
Non, mooy dàq grand combat, mooy dàq Tapha Tine Bombardier.
Bombardier.
Billahi wallahi wa taala, ndax combat bi, Yàlla Yàlla bu ñu cat jiitu. Combat bi bëgg naa ko bëgg boo xamante ni xam nga Weuz Diambar su ko bëggee rek mu neex, su fekkee bëgg na ko rek, alhamdulilah, dina neex.
Ko bëggee comme ni ko bëggee.
Comme ni ma ko bëggee.
Mais ngeen jëm bis le 1er janvier.
Waaw.
Balla Gaye Boy Niang. Coow li bari na.
Waaw, Balla Gaye numéro 2, lamb kenn dootu ko si wax dara quoi, parce que lamb moom bu nekkoon garab moom mooy ren, parce que lamb def na ci lu nekk. Liñ koy ñaanal rek mooy ndam, mais Balla Gaye 2 amul loo koy wax ci lamb. Ñu ngi koy ñaanal su bis baa Yàlla na ko Yàlla may wér ak wérle, may ko xel mu dal ba mu daan, ñu dem ñibbi ci kàttanu Yàlla.
Xeex bi arrangé wu ko de.
Yow, Boy Niang kañ la fi duma?
Mais nee nañ mbër yi ndax mbër yi Boy Niang am ci ñoom problème ak Balla Gaye sax.
Non, Boy Niang ñii bëre ak ñoom ñoo xamul.
Ñu ne lim doon sor ci Tapha Tine nekkul ci Balla Gaye.
Boy Niang benn loxo la, te boo ko dóoree lay riposté ci benn loxo bi. Ñun Boy Niang xam nañ ko bu baax, ñi ko ñi mu daan nag ñooñu xamuñu ko, mais Boy Niang ci kàttanu Yàlla su fekkee moom Balla Gaye bëri nañ, dina dégg mu ñëw, incha Allahu rabbi.
Mais waa Guédiawaye dañoo am confiance ci combat bi.
Non, Balla Gaye combat bu mu bëgg man du ma si tiit, te Balla Gaye dafa bëgg bis bi, bis bi jaral ko, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi nuyu sama benn copain bi, Argentine la jóge, ak waa Argentine ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di wax ne man sama combat bi suma gaa yëpp dañoo génn pour jàpp si. Maa ngi bëggee Sada ak Khadim Mbaye ñi nga xam.
Weuz am na problème de, waa Argentine sax dañoo ñëw.
Waa sama copain bi, combat bi ko fi indi.
La ilaha illallah.
Combat bi moo ko fi indi, mais di wax ni Weuz Diambar préparel quoi, parce que lamb ji dafa war a neex, mu liggéey dindi graisse gi, liggéey liggéey bu am doole, ñu mën a xeex, waaw, ñu mën a xeex xeex mais parce que bis bi dañoo war a jaay suñu bopp. Yàlla ñu Yàlla suturaal, yóbbu ñu ci bis bi ak jàmm. Mais li ma leer ba leer, ku seetaan sama combat, bu la neexee demal ñibbi.
Seetaan sa combat.
Bu la neexee demal ñibbi.
Ndax mooy dàq grand.
Te xam ne billaay wallaay day romb neex. Billaay, man damaa bëgg di bëre di dem ardo di ñëw, ki may bëreel di dem ardo di ñëw, loolu daf may neex. Waa ardo di liggéey, mais ardo ñëw toog rek deful liggéeyam, neexul. Weuz Diambar, billaay wallaay wa taala, suñ bëree ba suba ga dina xam ni basketul woon, da doon bëre.
Waaw. Ayca, rendez-vous.
Rendez-vous le 12 février. Di wax ni promoteur bi yàlla na gagné si làmb ji ba toog ci làmb, parce que ñun ku ñëw ci làmb ñu ngi lay ñaanal nga gagné ba toog fi.
Parce que sport la boo xamante ni ñun ñu ngi ciy am dara, suñuy rakk di ci am dara, jaaykat yi di ci am dara, defarkat tiset di ci am dara. Kon làmb warul fay. Waaw, maa ngi ñaan làmb daal yàlla na nekk luy suqalikuwaat, jugaat ba ñëpp xaj ci, parce que làmb suñu culture la daal. Waaw, di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci làmb, yàlla na suñu borom jàppale, parce que làmb dafa métti. Yàlla nañ yàlla suturaal, suturaal mbooloom jullit.
Am na solo.
Waaw, ok.